Wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaar, di ko teg ci loxo yi kilifa yi tedd yi nga xam ne ñëw nañu taaral jataay bi, ak mbooleem képp ku fi teew ak kuy dégg sunu kàddu. Ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ci fas yéene ànd ak yéen ci ay minute, incha allahu taala, ci joxe muhimma bi nga xam ne gàll nañ ñu ko, te noonu ko Sëriñ Fàllu waxee, loolu rek moo ci am. Maa ngi sant sunu borom subhanahu wa taala kon ci tawfiq ji ak taysiir ji mu ñaan Yàlla sunu borom defal ma ko, defal ko mbokki jullit yépp. Sëriñ Saam junj na tomb bi ñu sant ma waxtaan ci, taxawaayu sët ci sàmm ndonol maam. Tomb bu am solo la, bu mat a waxtaane ci jamono yépp, waaye rawatina jamono ji nu toll, nga xam ne am na ñoo xam ne seen liggéey mooy fas yéene tàggale nit ñi ak seen démb ju baax. Am ñoo xam ne seen liggéey mooy fas yéene dog jokkoo gi am diggante mag ñi ak seeni sët ak seeni doom. Ak jamono joo xam ne am na ñoo xam ne jàpp nañ ne démb kenn baaxutoon, kon lu baax lépp amul démb, amul lu baax, lu baax lépp tey la tàmbali. Buñ nekkee ci jamono ju mel noonu, dana baax ñu fàttali nit ñi ne baax amoon na démb, te mbaax googee nag ndono la lu fi des loo xam ne am nañu ko war a sàmm. Buñ ko sàmmee def nañ leen war, buñ ko sàgganee sàggane nañ seen njëriñ àdduna ak alaaxira. Kon jàpp naa ne tomb bu am solo la boo xam ne mat naa bàyyi xel. Mat naa bàyyi xel ndax li Sëriñ Abo doon jàng léegi bokk na ca njariñam. Borom bi wax ne ak sët mooy lan. Jàpp naa ne buñ dégg rek ñu naan maam ak sët, ñu jàpp ne maanaam woyof la, mu yam la, mu ñëpp xam la. Li muy tekki dëgg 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 danay wuute ak ni ko ñu bari di jàpp. Ndono it mooy lan? Ndax mooy ay bagages yu ñu fi bàyyi, wala ay matériel, wala ndono leneen? Ndax ndono lu ñuy séddoo la, wala mëni su ko séddoo? Su boobaa dana leer. Ñu door a ñëw nag ci Sëriñ Abdul Xaadir mii tax ñu daje fi, moom lan mooy ndono lu mu fi bàyyi, loolee mu fi bàyyi nuñ koy sàmm, nu ñuy def ba sàmm ko, sàmm ko lan la laaj, incha allahu taala ci ay minutes yu néew, ndax ni waxtu wi demee danañ jéem a tënk tomb yooyu ngir xamle baat yi ñu waxoon mooy maam mooy lan. Maam fii tekkiwul rek al usul yi ñu xam ci wàllu deret. Képp koo xam ne bàyyi la ci wàllu ruux, wala li ñuy wax bàyyi xol, ñu di ko topp ci pas-pas, di xeñtu mboor mu fi rëddoon, kooku maam la, bàyyi la. Loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon wax mag ñi ne leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diin, ndax li Yàlla andi woon jox ko yonent, saxaaba yi newoon ca, yéene leen ca wuutu, di leen ca topp, fu ñu jaaroon ngeen war faa jaar. Kon yéen bu ngeen leen laajee kuy seen maam ci diine, joxeñ leen saxaabatu rasul ridwanullahi alayhim. Kon ñu baax ñi, ñi fi jaaroon jëf fi lu baax, tasaare fi diine, ñooñ ñooy maam yi. Baax nañu bàyyi xel kon mën naa yaatu, ndax lu tàmbalee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi ko wuutu woon, ña topp ci ñoom, ñooñu ñëpp dañuy dugg ci biir maam yu baax yi. Mën nay gën a jege nag, di gën a jege ba agsi ci Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke ak ñi mel ne moom. Waaye ñu bàyyi xel daal ne bu ñuy waxee maam, buñ ko tënk ci yamale ko fenn, yaatu na.
Loolu jàpp naa dana baax ñu bàyyi ko xel. Maam jooju nag ay sëtam du rek ñu soqi koo ci moom ci wàllu deret, du rek ñoo ñooy ay sëtam. Ñooña ay sëtam lañ, waaye am na yeneen i sët na. Mooy lim doon woote, doon ko dund, doon ci ànd ak nit ñi, képp ku mu neex nga bëgg ko di ko ca xeñtu di ko topp ci biir ay sëtam ko. Sunu Boroom waxoon na ci Alquran ne inna awla nnaasi bi Ibrahim lalladina tabau Ibrahim. Ñi gën a yey ci nit ñi, ñi ko gën a jege, wala bokk yenn maanaa yi, ñi gën a jege nit ñi Ibrahim mooy ñi ko toppoon. Kon ak njabootam mooy ñi xeñtu woon booram risaala bi ko Yàlla joxoon, ñu ànd ca moom di ko dund. Kon ab sëtit mooy ku baax kii fi nekkoon ba jàll, lu baax lim fi nekke woon, ñépp ñi topp yoon woowa di askanoo ci moom ci wàllu xol ak ci wàllu ruux, ñoom ñoo di sëtam. Ñëw na ci xikam yi sëriñ bi mu wax ne daana wax ne doom ñaar la, doomi xol ak doomi ndigg. Di wax ne doomi ndigg maal lay doon alal, doomi xol mooy doon xaal. Nit nag su boolee di wala du sulbi di wala dul qalbi, ab cëram day ëpp doole. Waaye man naa doon wala dul qalbi kese ba noppi am cër bu rëy, waaye su boolee ñaar yëpp nag loolu cër bu rëy rëy la. Te dafa mel ne ñi tànn tomb bi dañoo am maam joo xam ne wala du qalbi lañ ci moom, waaye wala du sulbi lañ ci moom. Kon askanu gi gën a dëgër ëpp solo mooy askanu ruux, bokk ak nit pas-pas, yoon wi mu xàlloon ci ndigalul boromam, nga ñëw fas yéenee tënku ca yoon doo ko wàcc, di xool nam doon doxee ngay jéem a doxe na, nam doon waxe ngay jéem waxe noonu. Kooku mooy doom, mooy sët. Te Alquran war nañu li firi ne nit dana askanoo ci nit ba noppi du bokk du daw daw. Yonent Yàlla Nuux ba muy wax Yàlla naa ko sama doom, borom bi da ko tontu woon innahu laysa min ahlik, laysa min ahlik, te mooy bàyyam, waaye bokkul ci sa njaboot. Ndax lan? Gëmutoon li mu gëm, dundutoon li yonent Yàlla Nuux doon dund. Kon askanu ci nit bi gën a dëgër mooy askanu pas-pas. Loolu baax na mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Jàpp naa ne it moom la sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu doon wax ca waxam ju siiw jooju nga xam ne ba ñu wax ne dajale woon na genn kilifa ne leen du ma way jur kenn, du ma nijaay kenn, du ma magi kenn, li fi nekk luy jaay la, ku jënd am. Ba Cheikh Mamadul Fadil defoon ci bayitam yooyee bi'tu bunuwwati bil irada. Te loolu mu defoon da ko bind yaxal, waaye waa kër Serigne Touba yi des it ñëpp noonu lañ defoon. Nga xam ne doomi xol lañu ci Serigne Touba, nekk ay taalibe ngir xeñtu mboor. Yàlla dafa leen baax ak tawféex nag ñu yokk ci di doomi deret, waaye leen gënoon a ñor gën leen a yitteel mooy doon doomi xoli Serigne Touba. Lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Nit dana sori lool, waaye pas-pas ak yitte tax mu jege lool. Misaal bi may ci joxe mooy Salman al Farisi. Bu doon ci ñun mën na maa wax ne am ñag, ni ñuy tuddee ñag am ñag noonu, Salman noonu la woon ca mag. Taxaw na bis ñëpp di ko xëccoo, xeet giir bëri noonu Salmaanu minna, Salmaanu minna. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam dégg ko ne leen Salmaanu minna ahlal bayt. Loolu jëf la, te Salmaan ab Farisi la, amul benn jote akub naar. Yonent bi alayhi salaam ne ci waa kër yonent bi la bokk, ci ñun la bokk. Yéen ñu koy xëccoo ñëpp, maa leen ci gën a yey man Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon doomi xol lu am solo la. Bu la Yàlla defalee tawfiq nga nekk doomi deret, góorgóorlu ba dëgëral doomi xol, da nga jariñu ci àdduna, Jariñu ci àllaaxira. Loolu jàpp naa ne am na solo ñu di ko bàyyi xel bu ñuy waxtaanee lu mel nii. Ñu dégg ne buñ nee sët ak doom, bu ko yenn yamalee ci ñi nga xam ne dañ naan diwa jur diw, mu jur diw, mu àgg ci moom. Waaye képp koo xam ne li nga doon woote ci lu baax, ñëw nga ginnaaw ba dugg ca, gëm ko, ànd ca, ca doom yi nga bokk. La fi ko bàyyi ci lu baax, ndono la loo xam ne ca biir ndono loola nga bokk. Kon bu ñuy wax sàmm ndonol maam, nañu bàyyi xel ne kon maam yi mooy ñooñu, waaye sët yi mooy ñépp ñi nga xam ne woote bi Yàlla defaloon na leen tawfiq, ñu gëm ko, nangu ko, wuy si ko, juddu ca, di ca dund, ay sët lañu ca loola. Kon bu ñu waxee ne nañu dundal ndono, bu leen jàpp rek ne ndonol sëriñ bi mooy sëtam yi bàyyi koo ci moom ci deret, ñooñu la ñuy toog di leen xaar, bu yàqoo ñu ne yéene, bu defaroo ñu ne yéene. Masuuliya la bu ñëpp bokk. Al aqrabu nag awlaa, nit dana gën a jege, ndax ki am ñaari cër mën naa ëpp doole ki am benn cër, waaye lu ñu bokk la moom. Ndono li ñuy wax it nag, mbokk yi, jar nañuy xàjjale ci arab li ñuy tudde miraas ak turaas. Ci luxal arab yee menn maanaa la, waaye ci istilaax bokkuñ. Miraas li ñuy séddoo la, day nangu séddale, ku ne ñu jox ko wàllam mu dem. Turaas nag lu ñu bokk la, loo xam ne kenn mënu koo séddale, bokk jariñoo mbaa bokk sàggane mu yàqu. Moom la benn waykat doon wax naan: xallafta uxduuthatan xasnaa tayyibatan wa daaka irsun walakin gayru muqtasami. Lu baax lañ fi bàyyi, ndono la, waaye nag du ndono lu ñuy séddoo, lu ñuy bokk di dundal di ko jariñoo. Kon turaas moo gën a yaatu miraas ci istilaax, ndax miraas matériel lay doon ñaare, ñu di ko séddale, ku ne jël walla mën a dem. Turaas nag lu ñu bokk la, nanguwul séddoo. Ñépp ñu ne ñi ko séq, ku ne am nga loola ca war ci taxawee. Bu ñépp defoon seen wàll te defoo sa wàll yi, yow sa wàll des fi ñu la koy xoolee. Ndono loolu nag lu am solo la, mbokk yi. Nit ku baax, bu ko Yàlla defalee ndono, bu sañoon bàyyi fi ñu ko taxaw, ndax lu baax lu ne daa war a des ci àdduna, nit ñi di ko jariñoo. Moo tax ngeen gis gaa ñu baax ñi yàgg mébét am ak njaboot bu baax goo xam ne liñ fi def su ëllëgee ñu sàmm ko. Fa hab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Yonent Yàlla Zakariya moo ko waxoon ba mu màggatee, amul doom, amul soxnaam, mënta am doom, te ak risaala la yor, ak yonent, bëgg na bu fi jógee ñu ko taxawu mu tasaaroo ak ci la ñaan boromam, Yàlla defal ko xar baax, may ko doom ci waxtu woo xam ne séenuwu ko woon, mu yonent Yàlla Yaxya alayhim assalaam. Ndono loolu nag ba tey mooy lu yonent alayhi salaam doon wax ne ñoom yonent yi loolu lañ fi bàyyi, ne al anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhama wa innama warrasu al ilm. Nee na yonent yi du alal la ñuy bàyyi ñu di ko donn, waaye xam-xam ak lii wundu ci xam-xam muy jëme ga, loolu lañ ci bàyyi. Képp ku ci amu cër ci ndono li, kenn ëppalewul. Loolu day firi ne kon ndono li dëgg-dëgg mooy maanaa la, waaye du màdd, du matériel. Jàpp naa ne it moo taxoon sëriñ mag bi xam solos ndono, tax mu doon ñaan ñaanam yu rëy yooyu: Wahab lana dhurriyatan tudiimu al amala saaliha ya qadiimu.
Habli bi jaahihi waludan saaliha talidu man yaamalu baadi saaliha. Kon di ñaan ñoo xam ne bu ëllëgee dañ fi des, liñ fi bàyyi ci ndono ñu di ko sàmm, di ko dundal ba fu mu war a war àgg war fa àgg, ñi ci war a jariñu ko jariñ. Waxoon zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Kon baat yooyu bu leeree ci mbokk yi ñu xam bu ñu waxee doom wala sët du rek doomi deret, waaye doomi ruux moo ci ëpp solo. Bu ñu waxee maam du maam jëlaju ci deret, waaye sa maam yi pas-pas sa maam lim fi bàyyi sa alala kenn wóor lu teg na sàmm. Bul bàyyi ne diw ñoom ñoo ko war a sàmm, yow ma tam ci nga bokk. Kon seen taxawaay sët ci maanaam mi ma wax, taxawaayam ci ndonol seeni maam mooy ñaari baat yooyu sëriñ bi tudd ci biir bay durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Ñaari taxawaay moo war ab sët ci sàmm ndonol maamam, mooy at tajdiidu wal ijtihaad. Bay boobu tënk na li war ab sët bu ne ci sàmm ndonol maamam, yeesal lim fi newoon la ca màggat ñu yeesal ko, dëppale ko jamono ba nit ñi mën koo jariñoo. Fi mu waroon a àgg te àggu fa, mu def ijtihaad ba àggale li nga xam ne amu ci woon ndax jamono jooju laaju ko te jamono léegi laaj ko nga fexe ba mu am ci. Mën naa wax ne suñ doon tënk kon taxawaayu sët ci sàmm ndono du génn ak tajdiidu wala ijtihaad, du génn ñaari baat yooyu, waaye danañ ci ñëw ci leeral. Su ko defee nag maam ju tedd ji nga xam ne tey moo waral jataay bi, muy sëñ Abdul Qadir Mbakke radiyallahu anhu, buñ ne woon waaw ndonoom li ñu war a waxtaane tey ngir sàmm ko mooy lan, damay wax ne mooy ndonol way juram Mawlana Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Ci benn tool bi la nekkoon di bay, ci biir ndonol sëriñ bi la bokkoon. Sëriñ bi nag waxoon nañu moom ndonoom lan la, noonu na alalam ba mu fi nekk mooy kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab la jamu fiddatin wala jamu dahab. Sama alal man Sëriñ Tuubaa mooy alquranul karim ak xadiis yonent bi ak teggi. Mooy kon xam-xam boo xam ne ñu ngi koy balaloo ci alquran ak sunna ak teggin yu rafet yañ koy dundee. Sëriñ Tuubaa neen lii mooy sama alal. Ku bëgg nekk ci sama tool di xëyee kon xëyal ci loolu, ku bëgg a bokk ci samay jawriñ nekkal ci loolu. Ba muy tamit waxoon nañu ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruufi. Sama ndono alal or ak xaalis du ko fi téye, li ko fi téye mooy xidmaal alquran ak sunna. Kon nee na man li ma fi bàyyi ci ndono du alal la koy sottal, du alal la koy lijjanti, waaye liggéeyal alquran ak sunna moo koy lijjanti. Kon alquran ak sunna fi bàyyi. Kon ku ca nekk di kër kër di yëngutu, di ko xam, di ko dund, di ko tasaare, yaa ngi sàmm ndonoom Sëriñ Tuuba. Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke nag ndonoom loolu la, alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaam. Bokk na ci lay firndeel loola, daana waxal boppam ne baatub sunna yi du ma ko bàyyee kenn ci am, man ab sunni yu la, mooy nit ku dëppoog sunna, kuy topp yoon bi yonent bi alayhi salaam xàlloon ci ndigalul boromam, fas ku yéene wàcc benn yoon. Waaye gën na fes nag nonoom moom sëriñ bi ci yenn nag yoo xam ne danañ ci dégg. Ba ci njëkk mooy ku wax sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke wax gëm Yàlla. Loolu jàpp naa ne lu kenn di sikk sàkk mbaa nga di ko nattable, mbaa su fekkee ne yaa ngi koy sikk xamoo woon sëriñ Abdul Xaadir. Gëm Yàlla gi Yàlla bëgg ci jàmm, sëriñ Abdul Xaadir da ko na gëm Yàlla boo xam ne dara kooju ko, ànd ak la mu war a àndal ci wakirlu, ànd ak la mu war a àndal ci doylu, ànd ak la mu war a àndal ci bëgg, Ak yaakaar ak gërëm lépp lu mu dogal. Ku xam Sëriñ Abdou Khadir Mbacke xam ne yooyu faris la ci woon. Koo xam ne cell meer yi wéradi ak ñàkk ak xat-xati jamono mosu koo yëngal, mosu koo tàggalee ngëmum, mosu koo taxa daf luy tax ñu ne lu waral lii. Bu jamonoy neex, buy naqari, buy sedd, buy tàng, lépp ma ngay sant Yàlla, ma ngay delloo lépp ci Yàlla borom. Lépp lu mën a wàcc ci àdduna dogalub Yàlla ak moom, lu Yàlla andi yi neex na. Gëm ab dogal ci maqaama yi gën a kawe la bokk. Cheikh Abdou Khadir ku ràññi ko woon ci gëm dogal Yàlla yi, lu Yàlla andi rek nangu na loola. Xese yi ñu nettali ci Serigne Mouhamadou Moustapha Fallilou bi mesee ñëw ci kër gi fekk courant amu fi, mu yéem ko lool. Waaye Serigne Abdou Khadir wax tudd suñu borom andeeku ko fi, jéemuta lijjanti nit ñi am nañ courant kon war naa ko am, di defi pexe. Li mu gëm mooy bu Yàlla na mee mu agsi dana agsi. Loolu misaal la ci ki gëm Yàlla dëgg dëgg. Gëm Yàlla day gëm ne li Yàlla di séddale ci ay cër lan ca moom dara mënu ko fa, kenn mënta tee nga jot. Moo taxoon yéen alayhi salaam waxoon ne yéen nit ñi ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di wute, ndax mbir yi ci dogal la nekk. Bakkan du faatu it te jotul ci wërsëgam yëpp. Ittaqullaha wa ajmilu fi talab fa inna nafsan lan tamut hatta tastakmila risqaha. Loolu Sëñ Abdou Khadir jëmmaloon na ko. Kon ku ko wax, wax ndonoom, wax gëm Yàlla bu dëgg, gëm Yàlla bu dëgg gu wér goo xam ne àndoon naag wakkilu ci Yàlla, goo xam ne wéer sa bopp Yàlla, bàyyee ko sa bopp, lu mu dogal neex na la, lu mu dogal jàpp nga ne moo gën. Moom moo daan wax bu tiis amee, léeg-léeg nit amee jafe-jafe, sëriñ bi ne sunu borom day dana teg ab jaamam lu metti, waaye du ko teg lu gën. Loolu doy na defal nit bu la leeree ne lii ñu la teg lu metti metti moo gën ci yow, sa xel day dal, nga daal di xam ne yow kat Yàlla da laa bëgg. Loolu yàgg na ko wax nit ku andiw tiis jàq-jàqle, mu ne la sunu borom day dana teg ab jaamu lu metti, waaye du ko teg mukk lu gën. Loolu ndonooma loo xam ne ku ko waxtaane waxtaane ko gëm Yàlla bu dëgg. Waaye nag benn istiqaama, baat boobu nga xam ne miinoon nañ ko lool ci ay kàddoom, te ku xam li muy tekk it boo ko xoolee gis ko ci jëfam yëpp. Loolu ndonoom istiqaama, ndonool Sëñ Abdou Khadir, sax ci jub. Daanaka fay istiqaama nag mooy sax ci ak jub. Li mu laaj lu bari la. Yoon waa ngi nii nga jaar ci digg ba, doo ëpp doo yées. Lu jafe nag la mbokk yi, nit ñi benn dañuy ëpp, ñi ëpp ci ñoom ba ñu yées. Léeg-léeg nit di góorgóorlu ci lu baax, waaye day dem ba teg ci boppam lu àttanu, daf lu ko Yàlla def la wut ba mujj la ko Yàlla gàlloon ci farat dootu ko man. Cheikh Abdou Khadir doon nit kooku, waaye mësta sàggane lenn ndigal la, mooy du wuute wooteeb Yàlla boromam, waaye fu tere Yàlla nekk desu ko fa gis. Te loolu mooy taqwa bi nga xam ne borom bi noonu na bu ko nit ñi amoon lépp jag. Cheikh Abdou Khadir amoon na ko bu leer nañ. Moo taxoon it léppam jagoon, lu mës a soxla ci boromam te mi aajoom boromam fekk ku mës a ñëw jóge ci barab yaakaar ko ngir loo dal wala loo soxla, bu dénkee loxoom Yàlla boromam bu noppi aajo faj. Loolu it jàpp naa ne ci ndonoon li nga xam ne moom la bokkoon. Istiqaamatu boo xam ne feeñ na ci biir jaamu Yàlla ci lépp nag, lépp lu ne, ndax istiqaamatu mooy sëriñ boo waxoon na ko ne mooy nga digg doomu, wala takun mufarritan aw mufritan bal istaqim fi sunnatin wa aqsida. Nekkal ci digg bi, bul ëpp bul yées, lenn lu nekk jox ko akam, fañ la ci yam loo yam. Sëñ Abdou Khadir noonu la meloon ci lépp, ci julli, ci woor, joxe asaka, dem Màkka, def lu baax, jëflante yu rafet yi, lépp lu ci nekk rek la ci digg doomu lay jël. Kenn du ne ëpp na, kenn du ne yées. Kon diggu doomu lii xew léegi ñu di ko wax wasatiyatul islam, Sëriñ Abdul Qadir jëmmaloon na ko ci anam bu yéeme, bu dayo, bu jéggi dayo. Waaye bokk na ci ndonoom nag rafetal, dañuy tudd ihsaan, rafetal boo xam ne diggam ak boroom moo ci jiitu, mooy koo xam ne boroomam jëppiwu, ndax Yàlla dana di jëppi ay jàmm ci di la gis fu muy tere mbaa ngay wuute ay ndigal. Sëñ Abdou Xaadir nag loolu dalu, Yàlla jëppiwu ko, ndax lu mu ko digal lépp def na ko, te mësee su koo gis ci ak tere. Kon rafetaloon na diggam ak boromam, te Yàlla noonu na inna Allaha yuhibbul muhsinin, Yàlla bëgg na koy rafetal. Sëñ Abdou Xaadir ko rafetaloon la, kon Yàlla bëgg na ko, bëgg ko Yàlla bëgg moo taxoon mu sàmm ko aar. Am na ci dundam loo xam ne nit ñi dañ koo miin ba duñ ko waxtaane, waaye ci karaama yi gën a màgg ci karaama yi. Ak sët mooy lan? Jàpp naa ne buñ déggee rek ñu naan maam ak sët, ñu jàpp ne maanaam woyof la, mu yam la, mu ñëpp xam la. Li muy tekki dëgg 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 danay wuute ak ni ko ñu bari di jàpp. Ndono it mooy lan? Ndax mooy ay bagages yuñ fi bàyyi wala ay matériel wala ndono leneen? Ndax ndono lu ñuy séddoo la wala mëni su ko séddoo? Su boobaa dana leer. Ñu door a ñëw nag ci Sëriñ Abdul Xaadir mii tax ñu daje fi, moom lan mooy ndono lu mu fi bàyyi, loolee mu fi bàyyi nuñ koy sàmm, nu ñuy def ba sàmm ko lan la laaj, insha Allahu taala ci ay minutes yu néew, ndax ni waxtu wi demee danañ jéem a tënk tomb yooyu ngir xamle baat yi ñu waxoon mooy maam mooy lan. Maam fii tekkiwul rek al usul yi ñu xam ci wàllu deret. Képp koo xam ne bàyyi la ci wàllu ruux wala li ñuy wax bàyyi xol, ñu di ko topp ci pas-pas, di xeñtu mboor mu fi rëddoon, kooku maam la, bàyyi la. Loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon wax mag ñi ne leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diin, ndax li Yàlla andi woon jox ko yonent, saxaaba yi newoon ca, yéene leen ca wuutu, di leen ca topp, fu ñu jaaroon ngeen war faa jaar. Kon yéen bu ngeen leen laajee kuy seen maam ci diine, joxeñ leen saxaabatu rasul ridwanullahi alayhim. Kon ñu baax ñi, ñi fi jaaroon jëf fi lu baax, tasaare fi diine, ñooñ ñooy maam yi. Baax nañu bàyyi xel, kon mën naa yaatu, ndax lu tàmbalee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi ko wuutu woon, ña topp ci ñoom, ñooñu ñëpp dañuy dugg ci biir maam yu baax yi. Mën nay gën a jege nag, di gën a jege ba agsi ci Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke ak ñi mel ne moom. Waaye ñu bàyyi xel daal ne bu ñuy waxee maam, buñ ko tënk ci yamale ko fenn, yaatu na. Loolu jàpp naa dana baax ñu bàyyi ko xel. Maam jooju nag ay sëtam du rek ñu soqi koo ci moom ci wàllu deret, du rek ñoo ñooy ay sëtam. Ñooña ay sëtam lañ, waaye am na yeneen i sët na. Mooy lim doon woote, doon ko dund, doon ci ànd ak nit ñi, képp ku mu neex nga bëgg ko di ko ca xeñtu, di ko topp, ci biir ay sëtam nga bokk. Sunu Boroom waxoon na ci Alquran ne inna awla nnaasi bi Ibrahim lalladina tabau Ibrahim. Ñi gën a yey ci nit ñi, ñi ko gën a jege, wala bokk yenn maanaa yi, ñi gën a jege nit ñi Ibrahim mooy ñi ko toppoon. Kon ak njabootam mooy ñi xeñtu woon booram risaala bi ko Yàlla joxoon, ñu ànd ca moom di ko dund. Kon ab sëtit mooy ku baax ki fi nekkoon ba jàll, lu baax lim fi nekke woon, ñépp ñi topp yoon woowa di askanoo ci moom ci wàllu xol ak ci wàllu ruux, ñoom ñoo di sëtam. Ñëw na ci xikam yi sëriñ bi mu wax ne, daana wax ne doom ñaar la, doomi xol ak doomi ndigg. Di wax ne doomi ndigg maal lay doon alal, doomi xol mooy doon xaal. Nit nag su boolee di wala du sulbi di wala dul qalbi, ab cëram day ëpp doole. Waaye man naa doon wala dul qalbi kese ba noppi am cër bu rëy.
Waaye su boolee ñaar yëpp nag, loolu cër bu rëy rëy la. Te dafa mel ne ñi tànn tomb bi dañoo am maam joo xam ne wala du xal bi lañ ci moom, waaye wala du sulbi lañ ci moom. Kon askanu gi gën a dëgër, ëpp solo, mooy askanu ruux, bokk ak nit pas-pas, yoon wi mu xàlloon ci ndigalul boromam, nga ñëw fas yéenee tënku ca yoon doo ko wàcc, di xool nam doon doxe ngay jéem a doxe noonu, nam doon waxe ngay jéem waxe noonu. Kooku mooy doom, mooy sët. Te alquran war nañu li firi ne nit dana askanoo ci nit ba noppi du bokk, du daw doomam. Yonent Yàlla Nuux ba muy wax Yàlla naa ko sama doom, borom bi da ko tontu woon: innahu laysa min ahlik, laysa min ahlik, te mooy bàyyam, waaye bokkul ci sa njaboot. Ndax lan? Gëmutoon li mu gëm, dundutoon li yonent Yàlla Nuux doon dund. Kon askanu ci nit bi gën a dëgër mooy askanu pas-pas. Loolu baax na mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Jàpp naa ne it moom la sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu doon wax ca waxam ju siiw jooju nga xam ne ba ñu wax ne dajale woon na genn kilifa ne leen: du ma way jur kenn, du ma nijaay kenn, du ma magi kenn, li fi nekk luy jaay la, ku jënd am. Ba Cheikh Mamadul Fadil defoon ci bayitam yooyee: bi'tu bunuwwati bil irada. Te loolu mu defoon da ko bind yaxal, waaye waa kër Serigne Touba yi des it ñëpp noonu lañ defoon. Nga xam ne doomi xol lañu ci Serigne Touba, nekk ay taalibe ngir xeñtu mboor. Yàlla dafa leen mbaax ak tawféex nag ñu yokk ci di doomi deret, waaye leen gënoon a ñor, gën leen a yitteel, mooy doon doomi xoli Serigne Touba. Lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Nit dana sori lool, waaye pas-pas ak yitte tax mu jege lool. Misaal bi may ci joxe mooy Salman al Farisi. Bu doon ci ñun mën na maa wax ne am ñag, ni ñuy tuddee ñag, am ñag noonu, Salman noonu la woon ca Màkka. Taxaw na bis ñëpp di ko xëccoo, xeet giir bëri noonu: Salmaanu minna, Salmaanu minna. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam dégg ko ne leen: Salmaanu minna ahlal bayt. Loolu jëf la, te Salman ab Farisi la, amul benn jote akub naar. Yonent bi alayhi salaam ne ci waa kër yonent bi la bokk, ci ñun la bokk. Yéen ñu koy xëccoo ñëpp, maa leen ci gën a yey man Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon doomi xol lu am solo la. Bu la Yàlla defalee tawfiq nga nekk doomi deret, góorgóorlu ba dëgëral doomi xol, da nga jariñu ci àdduna, jariñu ci àllaaxira. Loolu jàpp naa ne am na solo ñu di ko bàyyi xel bu ñuy waxtaanee lu mel nii. Ñu dégg ne buñ nee sët ak doom, bu ko yenn yamale ci ñi nga xam ne dañ naan diwa jur diw, mu jur diw, mu àgg ci moom. Waaye képp koo xam ne li nga doon woote ci lu baax, ñëw nga ginnaaw ba dugg ca, gëm ko, ànd ca, ca doom yi nga bokk. La fi ko bàyyi ci lu baax, ndono la loo xam ne ca biir ndono loola nga bokk. Kon bu ñuy wax sàmm ndonol maam, nañu bàyyi xel ne kon maam yi mooy ñooñu, waaye sët yi mooy ñëpp ñi nga xam ne woote bi Yàlla defaloon na leen tawfiq, ñu gëm ko, nangu ko, wuy si ko, juddu ca, di ca dund, ay sët lañu ca loola. Kon bu ñu waxee ne nañu dundal ndono, bu leen jàpp rek ne ndonol sëriñ bi mooy sëtam yi bàyyi koo ci moom ci deret. Ñooñu la ñuy toog di leen xaar, bu yàqoo ñu ne yéene, bu defaroo ñu ne yéene. Masuuliya la bu ñëpp bokk. Al aqrabu nag awlaa, nit dana gën a jege, ndax ki am ñaari cër mën naa ëpp doole ki am benn cër, waaye lu ñu bokk la moom. Ndono li ñuy wax it nag mbokk yi, jar nañuy xàjjale ci arab li ñuy tudde miraas ak turaas. Ci luxal arab yee mel na maanaa la, waaye ci istilaax bokkuñ. Miraas li ñuy séddoo la, day nangu séddale, ku ne ñu jox ko wàlla mu dem.
Turaas nag lu ñu bokk la, loo xam ne kenn mënu koo séddale, bokk jariñoo mbaa bokk sàggane mu yàqu. Moom la benn waykat doon wax naan: xallafta uxduuthatan xasnaa tayyibatan wa daaka irsun walakin gayru muqtasami. Lu baax lañ fi bàyyi ndono la, waaye nag du ndono lu ñuy séddoo, lu ñuy bokk di dundal di ko jariñoo. Kon turaas moo gën a yaatu miraas ci istilaax, ndax miraas matériel lay doon ñaare, ñu di ko séddale ku ne jël wala mën a dem. Turaas nag lu ñu bokk la, nanguwul séddoo. Ñépp ñu ne ñi ko séq ku ne am nga loola ca war ci taxawe. Bu ñépp defoon seen wàll te defoo sa wàll yi, yow sa wàll des fi ñu la koy xoolee. Ndono loolu nag lu am solo la, mbokk yi. Nit ku baax bu ko Yàlla defalee ndono, bu sañoon bàyyi fi ñu ko taxaw, ndax lu baax lu ne daa war a des ci àdduna, nit ñi di ko jariñoo. Moo tax ngeen gis gaa ñu baax ni yàgg mébét am ak njaboot bu baax goo xam ne liñ fi def su ëllëgee ñu sàmm ko. Fa hab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min Ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Yonent Yàlla Zakariya moo ko waxoon ba mu màggatee, amul doom, amul soxnaam, mënta am doom, te ak risaala la yor ak yonent, bëgg na bu fi jógee ñu ko taxawu mu tasaaroo ak ci la ñaan boromam, Yàlla defal ko xar baax, may ko doom ci waxtu woo xam ne seenu ko woon, mu yonent Yàlla Yaxya alayhi salaam. Ndono loolu nag ba tey mooy lu yonent alayhi salaam doon wax ne ñoom yonent yi loolu lañ ci bàyyi, ne al anbiya lam yuwarrisu dinaaran wala dirhama wa innama warrasu al ilm. Nee na yonent yi du alal la ñuy bàyyi ñu di ko donn, waaye xam-xam ak lii wundu ci xam-xam muy jëme ga, loolu lañ ci bàyyi. Képp ku ci amu cër ci ndono li kenn ëppalewul. Loolu day firi ne kon ndono li dëgg-dëgg mooy maanaa la, waaye du màdd, du matériel. Jàpp naa ne it moo taxoon sëriñ mag bi xam solos ndono, tax mu doon ñaan ñaanam yu rëy yooyu: wa hab lana dhurriyatan tudiimu al amala saaliha ya qadiimu. Hab li bi jaahihi waluudan saaliha talidu man yacmalu baadi saaliha. Kon di ñaan ñoo xam ne bu ëllëgee dañ fi des, liñ fi bàyyi ci ndono ñu di ko sàmm, di ko dundal ba fu mu war a àgg war faa àgg, ñi ci war a jariñu ko jariñ. Waxoon dhurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Kon baat yooyu bu leeree ci mbokk yi, ñu xam bu ñu waxee doom wala sët, du rek doomi deret, waaye doomi ruux moo ci ëpp solo. Bu ñu waxee maam, du maam jërëjëf ci deret, waaye sa maam it pas-pas sa maam. Lim fi bàyyi sa alal la, kenn wóorul la ca gën a sàmm. Bul bàyyi ne diw ñoom ñoo ko war a sàmm, yow nga toog ci nga bokk. Kon seen taxawaay sët ci maanaam mi ma wax, taxawaayam ci ndonol seeni maam mooy ñaari baat yooyu sëriñ bi tudd ci biir bayit bi: durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Ñaari taxawaay moo war ab sët ci sàmm ndonol maamam, muy at tajdiidu wal ijtihaad. Bayit boobu tënk na li war ab sët bu ne ci sàmm ndonol maamam. Yeesal lim fi newoon, la ca màggat ñu yeesal ko, dëppale ko jamono ba nit ñi mën koo jariñoo.
Fi mu waroon a àgg te àggu fa, mu def ijtihaad ba àggale ko. Li nga xam ne amu ci woon ndax jamono jooju laaju ko te jamono léegi laaj ko, nga fexe ba mu am ci. Man naa wax ne suñ doon tënk kon taxawaayu sët ci sàmm ndono du génn ak tajdiidu wala ijtihaad, du génn ñaari baat yooyu, waaye danañ ci ñëw ci leeral. Su ko defee nag, maam ju tedd ji nga xam ne tey moo waral jataay bi, muy Sëriñ Abdul Qadir Mbakke radiyallahu anhu, buñ ne woon waaw ndonoom li ñu war a waxtaane tey ngir sàmm ko mooy lan, damay wax ne mooy ndonol way juram Mawlana Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Ci benn tool bi la nekkoon di bay, ci biir ndonol sëriñ bi la bokkoon. Sëriñ bi nag waxoon nañu moom ndonoom lan la, noonu na alalam ba mu fi nekk mooy kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, la jamu fiddatin wala jamu dahab. Sama alal man Sëriñ Tuuba mooy alquranul karim ak xadiis yonent bi ak i tekki. Mooy kon xam-xam boo xam ne ñu ngi koy balaloo ci alquran ak sunna ak teggin yu rafet yañ koy dunde. Sëriñ Tuuba neen lii mooy sama alal. Ku bëgg nekk ci sama tool di xëyee kon xëyal ci loolu, ku bëgg a bokk ci samay jëwriñ nekkal ci loolu. Ba muy tamit waxoon nañu ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruufi. Sama ndono alal or ak xaalis du ko fi téye, li ko fi téye mooy xidmaal alquran ak sunna. Kon nee na man li ma fi bàyyi ci ndono du alal la koy sottal, du alal la koy lijjanti, waaye liggéeyal alquran ak sunna moo koy lijjanti. Kon alquran ak sunna fi bàyyi. Kon ku ca nekk di kër kër di yëngutu, di ko xam, di ko dund, di ko tasaare, yaa ngi sàmm ndonoom Sëriñ Tuuba. Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke nag ndonoom loolu la, alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaam. Bokk na ci lay firndeel loola, daana waxal boppam ne baatub sunna yu du ma ko bàyyee kenn ci am, man ab sunna yu la, mooy nit ku dëppoog sunna, kuy topp yoon bi yonent bi alayhi salaam xàlloon ci ndigalul boromam, fas ku yéene wàcc benn yoon. Waaye gën na fes nag ndonoom moom sëriñ bi ci yenn nag yoo xam ne danañ ci dégg. Ba ci njëkk mooy ku wax Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke wax gëm Yàlla. Loolu jàpp naa ne lu kenn di sikk sàkk mbaa nga di ko nattable, mbaa su fekkee ne yaa ngi koy sikk xamoo woon Sëriñ Abdul Qadir. Gëm Yàlla gi Yàlla bëgg ci jàmm, Sëriñ Abdul Qadir da ko na gëm Yàlla boo xam ne dara koo ju ko ànd ak la mu war a àndal ci wakirlu, ànd ak la mu war a àndal ci doylu, ànd ak la mu war a àndal ci bëgg ak yaakaar ak gërëm lépp lu mu dogal. Ku xam Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke xam ne yooyu faris la ci woon, koo xam ne cell meer yi wéradi ak ñàkk ak xat-xati jamono mosu koo yëngal, mosu koo tàggale ngëmum, mosu koo taxa daf luy tax ñu ne lu waral lii. Bu jamonoy neex, buy naqari, buy sedd, buy tàng, lépp ma ngay sant Yàlla, ma ngay delloo lépp ci Yàlla boromam. Lépp lu mën a wàcc ci àdduna dogalub Yàlla ak moom, lu Yàlla andi neex na. Gëm ab dogal ci maqaama yi gën a kawe la bokk. Cheikh Abdul Qadir ku ràññi ko woon ci gëm dogal Yàlla yi, lu Yàlla andi rek nangu na loola. Xese yi ñu nettali ci Serigne Mouhamadou Moustapha Falilou bi mesee ñëw ci kër gi fekk courant amu fi, mu yéem ko lool, waaye Serigne Abdul Qadir wax tudd suñu borom andeegu ko fi, jéemuta lijjanti nit ñi am nañ courant kon war naa ko am, di defi pexe. Li mu gëm mooy bu Yàlla na mee mu agsi dana agsi. Loolu misaal la ci ki gëm Yàlla dëgg dëgg. Gëm Yàlla day gëm ne li Yàlla di séddale ci ay cër lan ca moom dara mënu koo fa, kenn mënta tee nga jot. Moo taxoon yéen alayhi salaam waxoon ne yéen nit ñi ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di wute, ndax mbir yi ci ndogal la nekk, bakkan du faatu it te jotul ci wërsëgam yëpp. Ittaqullaha Wa ajmilu fi talab fa inna nafsan lan tamut xatta tastakmila risqaha. Loolu Sëñ Abdou Khadre jëmmaloon na ko. Kon ku ko wax, wax ndonoom, wax gëm Yàlla bu dëgg, gëm Yàlla bu dëgg gu wér goo xam ne àndoon naag wakiilu ci Yàlla, goo xam ne wéer sa bopp Yàlla, bàyyee ko sa bopp, lu mu dogal neex na la, lu mu dogal jàpp nga ne moo gën. Moom moo daan wax bu tiis amee, léeg-léeg nit amee jafe-jafe, sëriñ bi ne sunu borom day dana teg ab jaamam lu metti, waaye du ko teg lu gën. Loolu doy na defal nit bu la leeree ne lii ñu la teg lu metti metti moo gën ci yow, sa xel day dal, nga daal di xam ne yow kat Yàlla da la bëgg. Loolu yàgg na ko wax nit ku andiw tiis jàq jaaxle, mu ne la sunu borom day dana teg ab jaamu lu metti, waaye du ko teg mukk lu gën. Loolu ndonooma loo xam ne ku ko waxtaane waxtaane ko gëm Yàlla bu dëgg. Waaye nag benn istiqaama, baat boobu nga xam ne miinoon nañ ko lool ci ay kàddoom, te ku xam li muy tekk it boo ko xoolee gis ko ci jëfam yëpp. Loolu ndonoom istiqaama, ndonool Sëñ Abdou Khadre, sax ci jub. Daanaka fay istiqaama nag mooy sax ci ak jub. Li mu laaj lu bari la. Yoon waa ngi nii nga jaar ca digg ba, doo ëpp doo yées. Lu jafe nag la mbokk yi, nit ñi benn dañuy ëpp, ñi ëpp ci ñoom ba ñu yées. Léeg-léeg nit di góorgóorlu ci lu baax, waaye day dem ba teg ci boppam lu àttanu, daf lu ko Yàlla def la wut ba mujj la ko Yàlla gàlloon ci farat dootu ko man. Cheikh Abdou Khadre doon nit kooku, waaye mësta sàggane lenn ndigal la, mooy du wuute wooteeb Yàlla boromam, waaye fu tere Yàlla nekk desu ko fa gis. Te loolu mooy taqwa bi nga xam ne borom bi noonu na bu ko nit ñi amoon lépp jag. Cheikh Abdou Khadre amoon na ko bu leer nañ, moo taxoon it léppam jagoon. Lu mës a soxla ci boromam te mi aajo boromam faj. Ku mës a ñëw jóge ci barab yaakaar ko ngir loo dal wala loo soxla, bu dénkee loxoom Yàlla boromam bu noppi aajo faj. Loolu it jàpp naa ne ci ndono li nga xam ne moom la bokkoon. Istiqaamatu boo xam ne feeñ na ci biir jaamu Yàlla ci lépp nag, lépp lu ne, ndax istiqaamatu mooy sëriñ boo xam na ko ne mooy nga digg doomu, wala takun mufarritan aw mufritan bal istaqim fi sunnatin wa aqsida. Nekkal ci digg bi, bul ëpp bul yées, lenn lu nekk jox ko akam, fañ la ci yam loo yam. Sëñ Abdou Khadre noonu la meloon ci lépp, ci julli, ci woor, joxe asaka, dem Màkka, def lu baax, jëflante yu rafet yi, lépp lu ci nekk rek la ci digg doomu lay jël. Kenn du ne ëpp na, kenn du ne yées. Kon diggu doomu lii xew léegi ñu ko wax wasatiyatul islam, Sëriñ Abdou Khadre jëmmaloon na ko ci anam bu yéeme gu dayo, bu jéggi dayo. Waaye bokk na ci ndonoon nag rafetal, dañuy tudd ihsaan, rafetal boo xam ne diggam ak borom moo ci jiitu, mooy koo xam ne boromam jëppiwu, ndax Yàlla dana di jëppi ay jàmm ci di la gis fu muy tere mbaa ngay wuute ay ndigal. Sëñ Abdou Khadre nag loolu dalu, Yàlla jëppiwu ko, ndax lu mu ko digal lépp def na ko, te mësee su koo gis ci ak tere. Kon rafetaloon na diggam ak boromam, te Yàlla noonu na inna Allaha yuhibbul muhsinin, Yàlla bëgg na koy rafetal. Sëñ Abdou Khadre ku rafetaloon la, kon Yàlla bëgg na ko. Bëgg ko Yàlla bëgg moo taxoon mu sàmm ko, aar. Am na ci dundam loo xam ne nit ñi dañ koo miin ba duñ ko waxtaane, waaye ci karaama yi gën a màgg ci karaama yi.